Ki internet yi, dal leen ak jàmm ci Elite Média Info. Ñu fas yéene leen jukkil yëglekaay yi xëy fësal. L'Observateur moom xëyee na mandat de dépôt, mu mel ni li yoot nguur gi fi jógee di Macky Sall ak ay njoñam. Haute Cour de justice bu ñu samp bu yàggul dara mu ngi soobu ci boobee liggéey ngir topp jëwriñ ya dippee ca président ci nguuru président Macky Sall. Mu mel ni li fi xewoon ci atum 2005 muy bëgg dellu si waat fii ci Sénégal. Leneen itam fës ci yëglekaay bii di Évidence, mu di ab loi bi ñu voté fële ci assemblée di ñu bàyyi bépp prisonnier sénégalais féete foofee sa Maroc ñu dellu si fii ci Sénégal, waaye itam bàyyi prisonnier marocain yi ñu dellu seen dëkk, caabi féete leen foofee ginnaaw. Ndax loolee ab stratégie la bu état bu Sénégal teg ngir dellu si njiitu réew ba woon di Macky Sall fii ci Sénégal? Ab laaj la bu ñu samp. Leneen li waa Tribune xëy fësal itam bokk na ci dàq bu bari bi ñu nemmeeku fii ci administration Sénégal. Lu toll ci 3000 liggéeykat daal dinañ leen viré, te principale cause bi du kenn ku dul état bu Sénégal, te amuñu benn mesure d'accompagnement. Mu mel ni sax def nañ ab coalition rassemblement des travailleurs licenciés fii ci Sénégal. Le Quotidien moom xëy fësal la wàllum justice. Mu mel ni cour d'appel daal dina dëggal ci altine gi jugement bi tribunal correctionnel bu Dakar fësaloon, teg ni teg nan daan journaliste bii di Madiambal Diagne lu toll ci 3 weeru kaso ak amende bu toll ci 500 000 dommages d'intérêt ak lu 5 millions ci sunuy koppar. Mu mel ni diffamation bu ñu ko doon jiiñ daal di nay nekk dëgg ci ndoddu Jules Souleymane Teliko. Leneen itam fës ci Walf Quotidien, toxalum heure liggéeykaay yi ci période weeru koor gi ñu nekk nara jur ab loraange ci wàllum économie bu Sénégal. Loolee mu mel ni dafa nara wàcc économie réew mi. Souleymane Keita di ab économiste daal dinay ci yëy yàbbi ci biir Walf Quotidien. Mbokk yi, lii moo nekkoon di yëglekaay yi xëy fësal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kendalub jàmm.